La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñu ñuy teewlu ñëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jottali ay cantam ci li weesu lépp ak fi nu toll, di tàmbalee nuyoo yi rek ak cant yi ak siyaar bi ci Cheikh Modou Mountakha nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Touba, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba naal yi mu am yépp mën koo mottali. Noonu lay jottalee ay nuyoo ak i cant ak siyaar ci mboolem njabootu Sëñ Touba gi, di leen ñaanal Yàlla sama borom defal leen tawféex ba nu nu bëgg a jekkoo liggéey Sëñ Touba bi rek ñu jekkoo ko noonu. Di jottali ay nuyoo ak i cant ak i ñaan ci turu sëriñ bi mu jëm ci mboolem nag njabootu boppam gi muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi nga xam ne ñëpp rek ñoom la bokkal Cheikh Ibra, bokk ak ñoom liggéey bii nga xam ne moom la ñu nekk di ko taxawu. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci taxawaay bi nga xam ne yéen ñëpp maase ngeen am ko ci wetam, ngeen ànd ndigal li nga xam ne moom la leen fi seen maam bàyyeel. Di wax ni taxawaay bi rafet na lool, te ni mu koy waxee rek yan bi lu mu diis diis dafay mel ni rek woyof na toy yi, ndax taawul ngeen ko ko ba agsiwul ci moom. Ndigal lu fi rot rek bàyyi ko ko sëñ Touba, ndigal loolee ànd ngeen ak moom taxawu ko ba sëriñ bi am si la ko gënal. Kon nag nee mi ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla kattanal leen, Yàlla bàyyi leen fi ngeen ànd ak moom liggéey bi lu yàgg yàgg, te lépp luñ ci jëf rek sëriñ bi nangul nu ko. Di jottali it ay nuyoo ak i cant mu jëm si mboolem murit yi rek, képp koo xam ne sa yaakaar génnut sëñ Touba ak Cheikh Fall, sëriñ baa ngi lay nuyu te di la siyaare te di la sant di la gërëm, di la ñaanal it sa borom kattanal la, ndax ab murit moom kenn ku ne xam na li ko jig mooy na wér te na am tawféex kattan gu mu mën a liggéeyale sëriñ bi, ndax loolu rek mooy sunu bëgg-bëgg. Sunu jataay tey bii nag jataay la boo xam ne ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi la, mu tàbbiwaat nag ci murit yi nga xam ne ñoo jaayante ak moom naka jekk, jël seen lépp jox ko ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko diglee, muy njaboot gi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëriñ Omar Seck mii toog du doon seen jëwriñ. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci li jiitu lépp, muy taxawaay yi ñu am, ndax kero ba nu ñëwee jaayante ak moom lanu waxoon ak moom dara wutewul ak seeni jëf. Waxtu wu ne seenu yëngutu ak seenu dal lépp jox nañ ko ko, te buñ ko ko joxee mooy jox nañ ko Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem ndigal yi nga xam ne bàyyi ko na ci sëriñ bi ñëw ci ñoom ba fii nu toll, jëfe nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee ba sëriñ bi am ci mbégte. Ñu dellusiwaat fii nag amaat ndigal loo xam ne moom la ñu bëgg a yaatalaat nag ci mboolem murit yi, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo bokk ci alali Cheikh Ibrahima Fall. Muy liggéey bii ñu tàmbali woon fii ci kër gi ci Jantu Mahwa, ci kër maam Cheikh Fall gi, muy ñaari mbaar yi nga xam ne moom la leen fi sëriñ bi liggéey loo woon, ñoom alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitul sëriñ Omar Seck. Nu xam ne ba nu ci nekkee ak yitte ak pastéef ci diir boo xam ne bii dafay mel ne ndimbalu sëriñ bi moo nu wallu si, ndax diir bi yaatuwul woon, ndax booba koor gee ngi doon dëgmal te yitte woon nañ koo jariñoo ci koor gi, waaye mu mel ne dañ cee am gàttanduk sëriñ bi, ndax pas-pas bu dëggu bu nu amoon ci liggéey bi.
Sëriñ bi gàttandunu ba mbaar yi dem ba àgg foo xam ne mënees na faa tàbbi ba taxawu fa liggéey bu màgg boobu nga xam ne moo doon liggéey ndogu yi. Képp ku ñëw ci kër gii, kër maam Cheikh Fall gii, gis nga ni mbaar mi ñëpp fi lañ doon daje. Bu nu liggéey liggéey yi ci mbaar mi ci biir ba noppi, dañ koy indi ci mbaar moom mi, njaboot Cheikh Fall gépp teew, sëriñ bi génn gis liggéey bi, ñu joxe ndigal ñu fab ko yët ko ka nga xam ne moo tax ñu di ko liggéey, muy sëñ Touba. Liggéey boobu nag, ku fi ñëw gis nga ni booba kuule woon nañ ko ba noppi, ba def ko daal mu mel noo xam ne mënees na koo jariñoo. Naka noonu mbaar mii ci biir it, kenn ku ne xam na ni fa lañ daa togge ñam yi, muy mbaar moo xam ne mbaar mu yaatu la waaye mu mucc ayib la. Moom it defoon nañ yitte ba mbaar mi àgg ba liggéey bi yépp rek foofa lañ ko taxawoo. Te ba fii nu toll, liggéey yi muy liggéey togg yi ci kër sëriñ bi lépp ci mbaar moom mi lees koy taxawoo. Ba nu ci bàyyi ko ci koor gi, moom sëñ Omar mii mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jotoon leneen ndigal, ndax boobu am na lu ñu doon dëgmal, muy gannaaw màggal gi rek ñu war a tàbbi ci gàmm gi, te nu xam ne gàmm gi moom Cees la ko sëriñ bi doon taxawoo. Si noonu la ko sëriñ bi yebale Cees, wax ko ne ko bu demee na fa def loo xam ne dana doon bërëb boo xam ne dana doon bërëbu dalwaay boo xam ne bu fa sëriñ bi ñëwee dina fa mën a ne, ñu ko fay fekk si ñëpp mën ko faa fekk. Ba mu demee Cees it mu taxawu fa liggéey boobu, kenn ku ne xam na ni wala ku dem Cees gis la nga xam ne moo fa ne, muy liggéey ba ñu fa taxaw ñoom alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di bâtiment bu rëy boobu yi nga xam ne ñoom it si diir bu gàtt def nañ yitte ba sëriñ bi gàttandu leen ba bâtiment boobee bi sëriñ bi demee gàmmu ji foofee la dal, fa la doon nangoo ziar yi nga xam ne ak mboole yi nga xam ne ña nga fa ñëwoon di ko nemmi ko si. Loola di pas-pas. Ba ñu si bàyyikoo nag si gàmm gi, si la sëriñ Omar mii jotaat ndigal ci dellusiwaat fii si kër gi si Jannatu Mahwa, ndax lépp lu ñuy def it ñoom it si ndigal rek lañ ko tënk, ndax tànnaluñ seen bopp, doxaluñ seen bopp. Li ñuy def lépp ndigalu sëriñ bi si lañ koy bàyyi, si lañ koy jëlee. Si la jotaat ndigal moo ko waa alali Cheikh Fall gépp si ñu dellusiwaat nag fii si Jannatu Mahwa si kër Cheikh Fall gi. Mbaar mii nga xam ne moo nekk si digg ëtt bu mag bi, te nga xam ne kuule woon nañ ko ba noppi nag, mu jot ndigalul ñëw nag àggale ko ba mu mel noo xam ne noonu la bëgg mbaar mi mel ni, mooy mu mucc ayib, li fi war a nekk lépp nekk fi. Liggéey boobu nag moom la sëriñ bi wax ne jox na ndigal sëriñ Omar Seck mu ñëw mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak bépp murit boo xam ne bii rek am nga yitte si liggéeyal sëriñ bi, nga ñëw fekk si ko si liggéey bi, te xam ne liggéey bi tàmbali nañ ko bis ni tey di gaawu si ndigalu sëriñ bi, te fasunu fi yéenee jóg lu dul ni dafa àgg ba mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Liggéey bi nag ñi fi ñëw xam nañ ko, ndax mbaar mi kenn ku ne gis na ni mu toll ak ni mu mel. Ñu war koo raax, war a def installation yi ñu ci war a def yépp si wàllu courant bi, wàllu ventilateur ak yi koy seral, ak ba si karo yi, ba si dër bi ak ginnaaw gi niñ ko war a defar yépp ba mu doon mbaar moo xam ne mbaar mu jekk mu rafet lay doon. Ku fi ñëw xam ne lii kat méngoo naag liggéey boo xam ne dongo yu Cheikh Ibra Fall gërëm ñoo ko liggéeyal seenu sëriñ. Sëriñ bi di wax ne mi ngi si woo ñëpp nag, murit yëpp ñu ñëw fekk si sëriñ Omar Seck, ànd ak moom si liggéey boobu, ndax lépp luñ ci def Cheikh Ibra Fall rek lañ ko defal, ndax fii kër Cheikh Ibrahima Fall la, lépp luñ fi def Cheikh Ibra Fall lañ ko defal. Moo fiy jëmmi Cheikh Ibra Fall nag, kon lépp luñ defit moom lañ ko defal. Moom nag ñaan na liggéey bii mel noo xam ne nii dina kawe njortu ñëpp rek, te su lépp lu mu ñaan day mel ne loolu sunu borom defal na ko ko ba noppi. Kon nag sunu tàbbi si ak jàpp si loolu sunu tawféex la, suñu ndimbal la, ba tax mu ne nu nanu ko yaatal, yëgal murit yépp fu nu nekk, nu xam ne ndigal loolu jot nañ ko. Waaye ñi jiitu nag si ndigal li mooy yéen ñii nga xam ne nag yéen a bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Naka jekk nag ngeen ànd ak Serigne Omar mii si liggéey bii, tànn ko moom miit mu doon seen jëwriñ, nekkal leen fi di leen taxawul liggéey bi. Muy seere ni moom day gërëm na Serigne Omar mii, sant na ko, te bu ko gërëmee sant ko mooy yéen ñëpp yéen a ngi si mbir ngërëm li, ndax sëñ Omar lépp lu mu jëf da koo jëf yéen la ko jëfal, wala da koo jëf si seeni tur. Te waxtu wu ñëwee fi sëriñ bi La mu féetewoo mooy indi addiya wala jël si ndigal wala jébbale si ab liggéey boo xamante ni moom la ko sëriñ bi doon liggéeyloo. Lu dul loola amu fi yitte, amu fi soxla. Ak bëggam it mooy lool yi. Ak yëngutoom ak dalam it léppam da koo jox sëriñ bi, te ñeen ñi ko jege xam ngeen ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel ni li ngeen séentu ci seen jëwriñ ji ba tànnal ko seen bopp teg ko fi seen kanam, loola de nee na moom seere na ni mi ngi ci liggéey boobu yi noonu ngeen ko bëggee woon, mi ngi ci, te it mi ngi koy ñaanal ñaan goo xam ne alal Seera Faal yépp ko moom, ñoo ko bokk. Na leen sama borom doolee taxawu, sama borom kàttanal leen te wéral leen, te sama borom defal leen xéewal yu ne gàññi ba nu ngeen bëggee jekkoo liggéey bi ngeen jekkoo ko noonu. Yoonu kër Seera Faal wii nag li ngeen ci séddoo dafa mel ne loolu rekk mooy yoon wi. Loolu nag tawféex ak sunu borom la, ak njàmbaar mayewu ko, ngóor a mayewu ko, ndimbal sunu borom rekk la. Ndax sëñ Abdou Khadre daana wax ni xawma jàmbaar ku nu dimbali laa xam. Sëriñ bi defal na leen ndimbal ndax da ngeen a farewoo jëf. Jëf nag moom dafa wuuteeg ay wax, ndax wax moom fu mu ne yàgg ab diir bu jëf ñëwee rek dana ko dëggal mbaa mu toxal ko. Yoon wi la ko sos ba mu agsi fii mooy jëf rek, joxe sa bopp. Kenn ku nekk ba ngay jébbalu loolu rek nga digg ak sëriñ bi, mooy jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Te ku dim murit am nattablewul ni liy jariñ ab taalibe mooy jëfal ab sëriñam ba xolam sedd. Jëf jooji nag yéen naka jëkk moom ngeen sasoo, moom ngeen tànn, te loola mooy li nga xam ne mooy yoon wi sëriñ bi gërëm. Képp ku ci nekk sañ a yaakaar ndimbal tey ak ëllëg. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu, na ngeen ci gën a jàpp, te xam ne li ngeen di jëf lépp sëriñ bi gis na ko, teg na ci bëtam, te neex na sëriñ bi te jàpp na ko, te waxtu ne xolam a ngi sedd, te sëriñ bi bu xolam seddee sunuy mbir day jag àdduna, sunuy mbir jag àllaaxira. Loolu nag du lu nuy lu cof, du lu nuy caaxaane, du lu ñuy gannaawal. Nañ ko def muy sunu yitte, nañ ko def muy sunu yëngutu, nañ ko def muy suñu lépp, muy lépp lu nu am alali sëriñ bi la. Moomunu dara, lépp sunu jëmm yi sax sëriñ bee ko moom, ay sàkkamtumaak lépp luy aju ci jëmm ji, muy xel mi, muy doole ji, muy wërsëg wi ak lu mu mën a doon, lépp ñeel na sëriñ bi, ndax loolu lañ jaayanteeg moom. Te jox gin ko ko jox xam nañ li mënu jural. Moom de moo waxal boppam ne képp ku ma defal loo man dinaa la defal loo munut, waaye ku ma defal loo munut dinaa la defal loo xam ne jàpp nga ni àddina waroo woon a am sax lu toll noonu ci àddina. Loolee nag kenn ku ne xam na ko te gis na ko. Murit bu dëggal te natt boppam ci loolu da nga gis ni sëriñ bi loolu mu wax rekk mooy dëgg. Def li nga man ngóor a néew si, ku def li nga man yem sa yaag ñëpp a yem. Ak njàmbaar mi ngi ci def loo mënut, te loolee moo doon doxeenu maam Cheikh Fall. Lépp lu mu mas a song ci kër sëñ Touba dañ naan ah xool leen ko moom day lii nu ko nit ma ne, waaye mu jàpp ni lépp luy bëgguk sëriñ bi rek lu mën a nekk la. Lii fulla ak fayda ak jom mooy fexe ba loolee boo ko mënta nekkalit nga bokk ci ñay tax mu nekk. Loolee nag Cheikh Fall mësu koo séddoo kenn. Lu sëñ Touba mas a bëgg taxaw na ba sëñ Touba am ko nam ko bëggee. Doxin woowee nag moom la nu joxoñ, moom la nu jàngal, moo fi nekk ba nëgëni. Yoon woowee mënu tegoon it si la nu sëriñ Amdi Fall miy joxoñ, si la nu teg, si la nuy soññi. Kenn ku ne xam na ni ku jëf ci wetam da nga dégg jaajëf. Jaajëf nag ku jëf dong nga koy dégg, ku jëfut doo ko dégg. Yoon wi loolu dong nga ko sos te moo ko téye ba mu agsi fii. Kon nag nu góorgóorlu bu baax, ànd ak sëriñ bi si liggéey yi, si ndigal li nga xam ne sëriñ Omar jot na ko, te ànd kook alali Seera Fall. Bu leen ci kenn mënati, na ngeen ko defee nu raw na ngeen xalaatoon, na ngeen daa def, na ngeen taxaw taxawaay bu raw boobu yi mooy taxaw ba mu mel na mu war a mel, te xam ne Cheikh Ibra Fall ngeen di liggéeyal, si ëttub Cheikh Ibra Fall ngeen koy liggéeyal. Ndax li leen sëriñ bi def loo lépp boobaak léegi def loowu leen ko si kërug boppam de, def loowu leen ko si njabootuk boppam, lépp si alali Cheikh Ibra Fall rek la leen koy liggéeyloo. Mooy alali Cheikh Ibra Fall day dellu si alali Cheikh Ibra Fall, moomeel ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu xam ne loola tawféex la, te jëf la juy sax ba ilaa yawmi diin. Ku fi ñëw da nga xam ne liggéey bii ñan ñoo ko fi def, ñu ne ñii day ay jëw ay murit lañ yoo xam ne danoo jaayante woon Cheikh Ibra Fall, te lañ jaayante woon di dëgg, moo tax lii nu mën koo def ba mu mel nii. Sëriñ baa ngi sant ñëpp ci li weesu ak fi nu toll, di am yaakaar si lii nu dëgmal ni des na ko defee ni nu kawe njortu bu nit mën a am. Di ñaan nag yàlla sama borom defal nu tawféex ak i xéewal yu ne gàññi ba nu ko bëggee rek ñu jekkoo ko noonu.
Muy si ak wér, muy tawféex, muy ak dal, muy wërsëg, xéewal yu ne gàññ ba nu mane ko nu nu ko bëggee. Ñu ngi sant ñëpp si turu sëriñ bi, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.